Wàllu poste de police boobu nag, vraiment dama koy wax avec benn cri de cœur boo xam ni bu ma sañoon nag, nit ñi waslu ci seen àq, mbir mi tijji, ndax ñun dañoo def loo xam ni pouvoir central moo ko waroon a def. Ñun suñu yoon nekkul woon ci tabax poste de police wala ñu koy équiper. Mais comme depuis 2014 bi ma faloog léegi, à chaque fois suñu laajoon état ni nañ ñu tabaxal poste de police wala commissariat, ñu ne ñu bokk goo leen ci programmation boobu. Ñu ne am na lu wolof wax: ku ñaan ñàkk soo jëndee am. Ñu tabaxal suñu bopp poste de police, ñu ne déeta waaye ñu équiper ko, ñu ne déeta waaye ñu indi ndox di ko fay, maire bi di ko fay, ñu ne déeta waaye ñu indi courant di ko fay. Équipement ba ñu fa def, boo dee xool poste de police yi ñu wër fii ci banlieue bi, amu fa. Mission yi jógee ministère de l'Intérieur yëpp, bi ñu ñëwee di xool si li nga xam ni moom la ñu réaliser foofu, dañ ñu félicité ba sunu yaram di daw. Depuis 2 weer nag, ak fi dëkk bi toll, couvre-feu am, état d'urgence am, li ñuy ñaan président de la République mooy mu jox ndigal le ministre de l'Intérieur Aly Ngouille Ndiaye, ngalla nañu indil nag ay élément de police. Xanaa élément de police yomb na nag. Yow tabaxoo, équipé woo, indi woo ndox, indi woo courant, élément de agent de police la ñu la laaj, ay policiers. Loolu kay xanaa yomb na Yàlla nag, ngir bu boobaa danañu mën a dimbali Yeumbeul Sud gën a sentir boppam ci li nga xamante ni moom mooy couvre-feu bi. Parce que couvre-feu bi ñuy wax ni waa banlieue du ñu ko respecté, dafa am lu tax. Parce que ñu ci bëri seen i commerce day jege seen kër, ñii seen i boutique, ñii seen i atelier menuisier, ñii seen i atelier tailleur. Su ñu la waxee ni la 20 heures ngay tëdd te sentiroo ni après 20 heures sécurité am na fa, da ngay xel di toog di may di bàyyi xel li nga xamante ni mooy sa commerce yooyu. Et loolu nag, bu ñu doon sentir askan wi, bu ñu doon sentir ni bu ñu tëddee 8 heures auto police bi mi ngi rondu wala policiers yi ñu ngi rondu, loolu bu boobaa ñoom daaw duñ toog ci mbedd yi. Mais banlieue bi tey, foofu dugg après 21 heures, da ngay gis ni ñaa ngi toog seen i buntu kër, ñii di def seen i ataaya, ñii di doxantu ci mbedd yi, parce que tout simplement sentiruñ ni sécurité am na fa. Alors bu ñu wax wàllu sécurité ci contexte bu toll noonu nag, Yeumbeul Sud tabaxal boppam poste de police, équipel ko, indi ndox, indi courant, jébbal la caabi yi, ngalawaay nag wax fa dëgg Yàlla nga war a mën a indi li nga xamante ni mooy policiers yi. Loolu rek lañ ko laaj, laaj ñu ko ñeneen. Donc président, ñu ngi koy ñaan très sincèrement, nañu ibbilu sunu poste de police bi. Ñun demandé tuñ sax ñu inauguré, nañu ibbi rek ba mbir mi commencé, liggéey bi, service bi commencé. Loolu rek lañ ko ñaan, ñaanuñu ko leneen.